Waaye ñu xam ne maraaxil, jaaruwaay yi doomu aadama jaar, li ko dale ci fi mu ganee àdduna ba ba muy génn àdduna wala ba ba muy màggat, yépp am solo, waaye am na ci bu gën a am solo, te mooy bi nga xam ne nag ci la nit ki tolle ci doon aw waxambaane. Bu xasee am 18 at ba ba muy am 40 at, diggante boobu mooy diggante bi gën a am solo ci dunduk doomu aadama bi. Am na benn boroom xam-xam bu wax ne diggante boobu mooy diggante bu màgg bi nga xam ne ci la nit ki di xeex ak bakkanam ba not ko, ci la mën a xeex ak bànneexam ba not ko, ci la mën a notanteeg seytaane ba not ko. Ci diggante boobu ku ko defar, defar na addunaam, defar na àllaaxiraam. Waaye ku ko sàggane bam yàqu, yàqu na, perte na ci àdduna, perte na ci àllaaxira. Ndax ci diggante boobu ci la lépp yi soxlaa. Waxambaane wi toll ci digg dooleem, ci la ko lépp yi soxlaa, àdduna soxla ko ak yi àdduna làmboo yépp, ay jigéen ak yu ni demee. Lu ne rek seytaane soxla ko, bànneexam di ko bëgg a def loolu ne. Diggante boobu nag bu ci muñee, xam fi mu war a teg tànkam ba jàll ko, dana bokk ci ñi Yàlla tagg tagg wu rëy, comme niñ gisee mu tagge woon ko Sayyiduna Yusuf alayhi salaam. Sayyiduna Yusuf, ñu bari xam nañ jaar-jaaram, toll ci digg dooleem, rafet lool, soxnas borom dëkk bi, soxnas kilifa ak réew mi di ko sakku, waaye mu xam fi muy teg tànkam ba gàntu loolee. Mu jural ko ba ba addunay tukki, bu ñuy wax nit ku téye boppam ak nit ku mën a sàmm boppam, tey ndaw, mat sëkk ndaw, rafet, li baax ci ndaw lépp nga am ko, ba noppi jigéen woo la ci boppam nga gàntu ko. Buñ ciy joxe misaal, Sayyiduna Yuusuf moom lañ ciy joxe misaal. Waaye bu fekkoon ne tey la ko soxna sa doon wax daf caa àndoon ak moom, kon ba na gëni aw ŋàññ aku xas moo fi nekk, waaye loolu moom du am mukk ci ab yonent. Kon ku ci toll itam na nga xam ne lu la àdduna mën a dëgmal, lu la seytaane mën a wan, lu la sa bànneex mën a def loo, na nga xam ne boo ko defee diggante bu gàtt lay doon, mu doon saw xas nag ba ba ngay génn àdduna, te mën naa am nga génn àdduna mu des fi ñu di ko waxtaane, say bokk di ci am lu leen naqari te duñ ko mën a faj. Bokk yi, jamono bi nit ki tolle ci doon waxambaane, am solo gum am solo ci ak dundam, moo tax suñ boroom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy lim ay gaay yoo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaamati yëf ya tàng jër, ker amu fa, genn ker rekk fa nekk, am na waxambaane woo xam ne dana bokk ñu suñ borom di terale ker googee, te mooy waxambaane woo xam ne ndawam gépp daf koo jëmee ci dëgmal boroomam subhanahu wa taala. Ndax waxtu woowu muy waxtu waxambaane mooy waxtu wi, ni ma ko waxee léegi rek, li waxtu wi nga xam ne ci la lépp di soxla nit, maanaam lépp lu bon ci lay soxla nit ki, bu dee addunaak, bu dee seytaaneek, bu dee bakkanam ak bànneexam, ñépp ci waxtu woowu lañ koy gën a soxlaa. Te it xam nañ ne ay waxambaane ñooy yaakaar yi xeet wu mën a doon. Amul wenn xeet woo xam ne mi ngi yaakaara tabax ëllëgam te du ci ay ndawam la koy yaakaara sukkandiku. Saa su nekk dañuy wax fii ne nañu xam ne réew mi ay jullit dong nekkuñu fi, ñeneen a ngi fi. Am na fi ay jullit yu dëng yoo xam ne lu ne mën nañ koo def te ay jullit lañ. Waaye ñi nga xam ne sax moom far duñu ay jullit, ñoom ñëpp nag ñoo fi nekk bokk réew mi. Te lii ñuy woowee internet, ñëpp a ci mën a agsi, ñëpp a ci mën a dugal seeni mbir. Waaye kon day laaj gone gi nga xam ne mënoo koo tee dugg ci internet, nga fexe ba mu xam ne am na fa lu mu wërta xool, am na fa lu mu wërta teg bëtam, am na fi loo xam ne waru koo sax tisaare. Wax naa yem ci waru koo xool rek. Nit ki lu mu xoolut moom du ko nekk tisaare wala mu di ci def leneen. Réew mi ñu bari dañ fee ne ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, ñoo xam ne gëm duñu ay jullit, gëmuñu dara, lu ne mën nañ ko dugal ci biir. Kon yow ma fay dem di seetaan, na nga xam ne Dañ laa tënk ci am na loo xam ne sa bët waru cee tege, am na loo xam ne waroo koo déglu, am na loo xam ne waroo koo wax. Yow ndaw li nga teel a tàggatu ci loolu ba saa boo ci duggee nga seet fa loo xam ne dana la amal njariñ ci sa diine wala sa àdduna, nga jëm caa gëstu te bañ a nekk rek di seetaan yoo xam ne ni dalay jural jafe-jafe yi àdduna ak yu àlaxira.